ASER ak AEE Power, noo ko jàngatee?
Merci beaucoup, Tima. Tima, après li Thierno wax, teg ci dara dafay xaw a jafe. En résumé, li am ci dossier bi du lenn lu dul un régime boo xam ne très sincèrement wan na Sénégalais yi aujourd'hui que ci imposture lañ doon opposé woo. Dañoo nëbb Sénégalais yi en réalité ñoom ñooy ñan. Liñ doon wax Sénégalais yi amul lenn loo xamante ni biñ ñëwee toog ñu ngi koy jëfee. Jub jubal jubbanti boobu noonu slogan la boo xamante ni gëmuñ ko. Pourquoi? Parce que bi ñu ñëwee, yi ñu njëkk a teg, acte yi ñu njëkk a posé moo wane que ne ñëwuñ pour jub jubal jubbanti. Avant may ñëw ci li firndeel lool noonu, parce que moi j'aime bien bu may wax.
Ngay interroger histoire.
C'est-à-dire damay, voilà, damay bëgg di convoquer l'histoire et puis di damay bëgg, Tima, kii jàkkaarloog man may wax, la may wax ma wax ko ci lan laa ko teg. Xam nga fan laa teg ne jub jubal jubbanti bi ñu toogee lañ woon ñëpp ne jubaluñ, jubbantiwuñ, xalaatuñ ko sax. Parmi les décrets yi nga xam ne moom le président njëkk a signé, daf ci am boo xam ne nii scandale la, kenn waxu ci. Même bu fekkee réparé nañ ko. C'est-à-dire li nga xam ne nii mooy suñ pétrole. Ki fi nekkoon dañ ko doon tam dëmm di Macky Sall. Faratuma ak moom nag, xam nga ne yow man faratuma ak moom. Mais damay wax rek objectivement. Dafa am effort yu mu defoon ba protéger ko. Mu am transparence. IT yëg ak yooyu yëpp. Ay élément la yuy wane ne tegoon nañ quand même ay organes yoo xam ne nii da doon sécuriser suñ pétrole bi ak suñ gaz. Mu jëloon des fonds yu ñuy wax fonds intergénérationnel. Daf ne suñ pétrole bi ak suñ gaz bi, Tima, yow sa sët, dañ ko ci suuraale, dencal ko ci wàllam. Loolu moo doon les fonds intergénérationnels. Mu jëloon ko moom président Macky Sall, logé ko fii ñuy wax fonds 6. Parmi les premiers décrets yi président bi def signé, dafa signé benn décret boo xam ne dafa jël fonds yooyu noonu dem loger ko directement biir présidence. Ça veut dire quoi? Loo xam ne loi, une loi, une proposition de loi bu dugg Assemblée nationale, ñu voté ko mu doon loi, ñu loger ko fonds 6, moom la dindi teggi loi bi ak benn décret présidentiel. Lii mooy li xewoon. Yooyu dafa bokk ci, c'est-à-dire loolu la bokk, c'est-à-dire.
Mais après ils ont corrigé.
Mais bu fekkee même corrigé nañ, naka lañ corrigé? Dañoo jël fonds 6 xëy na daal di koy loger fële. Loolu moo doon li gën a yomb. Mënoon na jël fonds ci bi muy def répartition des services de l'État. Mënoon na jël fonds 6 daal di koy loger fële. Mais lii la defoon pour wax la rek ne ku def lu mel noonu ba pare xëy suba nañ dañuy def jub jubal jubanti, dafay xaw a teexel. Mënoon naa la indil firnde yu baree bari ci ne jubaluñ, jubbanti wuñ. Affaire ASER bii nag, en résumé pour bañ a guddal, Thierno mu ngi naan dafa wax débat ak Thierno Alassane. Thierno Alassane du débat ak kooku.
Booy bi.
Mais non, du affaire booy ak yooyu. Ça dadul benn, dadul même niveau. Thierno Alassane un député la nekk assemblée, am fu mu mën a waxee. Question écrite la ñuy def, ñu daal di dem def information judiciaire ci benn dossier boo xamante ni Sénégalais yépp bëgg mu leer. Lii moo doon dëgg bu fekkee dañuy jubal. Gis nga, bu fekkoon dañoo jub, bu fekkoon ne ni li ñu wax askan bi ñu ngi ci, te loolu lañ bëgg a def. Affaire u ASER bi, premier ministre bu du ñëw ba biir arena mu xëcc xale bi ki ñuy wax ne dossier bi dafa am lënk-lënk, ñuy wax waxu justice ak yooyu. Yow nga doon premier ministre, après bi ñu waxee ne yow yaa chef le ministre de la justice, soo ko defloo mu def, boo ko topploo mu topp, que ministre de la justice boobu noonu autorité politique la, du autorité judiciaire. Nga ñëw xëcc koo xam ne ñu ngi wax waxu dafa war a dem justice leeral lii ñu koy wax, direction bii mu géré, scandale bi ñu ko ciy tudd, dafa war a dem leeral ko, nga xëcc ko devant le monde entier daal ne kii deful dara, seetal ko ba mu set wecc. Kuy jub di jubal doo def loolu noonu. Maintenant am na loo wax nga ne Thierno Alassane dafa jël affaire bi au sérieux. Effectivement, nit ku sérieux da ngay jël lépp looy def da nga koy teg ci lu sérieux. Dem na def ay enquête am approfondi, ñëw indi ay këyitam teg, wax lu leer naññ, daal di poser ay questions.
37 milliards askanu Sénégal bi la ñu bëgg a xam fan la dugg. C'est ça la question. Ñun amuñ lenn luñ ci soxla lu dul ñu leeralal ñu 37 milliards yi. À la place nag di def ay attaques personnelles, di attaquer la personne de Thierno Alassane ak ay na tudd tur na de ay débat yooyu, waxu pastéfiens yi la, xam nañ leen. C'est-à-dire bu ñu amulee argument, ay attaques personnelles ci la ñuy nekk. Bu ñu amulee argument, ci ay kesew kesew la ñuy nekk. Lii muy wax nag pour justifier, ñun ñëpp xam nañ que ne avant ce régime, électrification rurale dafa amoon un programme bu fi nekkoon. Gis nga les villages yooyu noonu muy dem di électrifier, ay programme yu fi nekkoon la yoo xam ne le régime précédent daf fi tegoon un programme muy l'accès universel à l'électricité, l'accès universel à l'eau. Ñëpp xam nañ ne PUDC mu ngi ci loolu liggéey bu baax a baax a baax a baax. Donc tey y a eu des villages yoo xamante nii ci programme boobu la nekkoon, mais dañ am retard, surtout en Casamance. Bari na fa des villages yoo xam ne ci programme boobu la bokkoon, mais les travaux dafa amoon ay retard. Moom li muy wax, effectivement am na ku ko fi wax, na indi une liste teg ne yii mooy village yu ma électrifié, te village yi mu ngi nii, mooy liste yi nga xam ne nii ci programme bii nga xam ne moom la ñuy wax ci la bokk. Loolu noonu bu ko defee, nit ñi dinañ xam ndax wax na dëgg wala waxul dëgg. Mais comme nag Pastef la bokk, mais tey amul kenn koo xam ne sa xel du ñaaw, parce que mësuñ ñoo wax dara ba indil ñu preuve. C'est ça la vérité. Le problème aujourd'hui mooy ñii ñu nekkal mësuñ ñu wax dara ba indil ñu preuve. Tey bu Thierno Alassane defee lii mu def, teg preuve yi mu teg, yow nga ñëw di ko attaquer, di def ay attaques personnelles, mais dañuy delloowaat rek li nga xamante ni moom mooy problème bi fañ ko daan gis, nañ ko daan jàngatee. Mooy lan? Mooy ay nit ñu fi nekk nax askan bi ba jël réew mi, bëgg a continuer ci manipulation pour gérer li nga xam ne ni moom mooy réew mi. Voilà ce qu'on a vu.
Merci beaucoup, Jaraaf Baba. Noo ko jàngatee cette affaire? War na leer vraiment, moom remuer na ciel et terre pour bëgg mu leer, mais est-ce que dina leer ci régime bii nii, affaire AEE Power ASER? C'est compliqué peut-être.
Oui, c'est très compliqué. May profiter ci occasion bi di nuyu sama nijaay Mori Touré, sama grand frère, mi ngi may xamal ni wala rem nga. Coowal ASER bi, waxtaan nañ ci plusieurs fois ci plateau bi. Def nañ ci ay exposé pour expliquer un peu de quoi il s'agit d'abord dans le fond. Léegi nag li ci bees ala, bon, déjà di rafetlu la démarche de Thierno Alassane Sall. Jàpp itam ni bu pas bu député yëpp, mais en tout cas bu bëri woon ay député yoo xam ne dinañ am démarche bii nga xam ne moom lay amee. Pas juste di invectiver, pas juste di jël ay bruit de couloir ak ay ragot di ko exposer ci place publique bi, mais vraiment di jéem a xam en profondeur quelle est la vérité, mu jaral la nga dem ba Espagne. Et j'espère au moins que demewu fa ak ay moyens boppam, j'espère.